Mooy léegi jëf yam daan def kenn yenut ko ko, jëf ya dañ ko daan bàyyi rek mu tasaaro ci jaww ji, kenn du ko contrôler. Léegi nag Yàlla ne ko sa jëf yi danañ ko ëmb, yen la ko ci saw loos, nga yenu ko. Loolu mooy ku ñu togg jëf. Nit ki kañ lañ koy togg jëf? Mooy su demee ba am 18 at, ku góor wala ku jigéen, ñi koy wax 18 ans. Bu fa nit ki yeggee rek ak num mën a toll, na xam ne nekk na kuñ togg jëf. Léegi lum defati ci lu baax, Yàlla boole na ko ak ñaari malaaka. Kenn kaa ngi tudd Raqiib, nekk ci wàllu ndeyjoor, kenn kaa ngi tudd Atiid, nekk ci wàllu càmmoñam. Ñaari malaaka yi ñooy bind say jëf. Comme boo demee ci école bi, ni ngay tegee sa livre di bind leçon bi la sa jàngalekat di bindal, noonu la malaaka yi di bindee say jëf. Loo wax danañ ko bind, loo def danañ ko bind, ak nu mu mën a mel. Kon nag booy jëfati léegi na rafet. Ma ne 18 at ku ko am léegi, say jëf danañ la ko yen. Su baaxee yow la, su bonee yow la. Sa ndey ak baay génn nañ ci, ñoom bokkatuñ ci loolu. Ñoom daal la leen war mooy balaa ngay yegg foofu, ñu def ci yow yar bu rafet ak jikko ju rafet, jàngal la téere bi Yàlla bi di Alquran, tuddoole tur wu rafet, sonn ci yow ngir nga jub, ngir nga xam. Boo yeggee foofu nag, ñoom wàcc nañ, li ci des yaay demal sa bopp. 18 at, ma ne ku ko am di góor wala ngay jigéen rek, léegi yen nañ la say jëf, tàmbale nga am bakkaar nag. Nga ne ma waaw, léegi ku amul 18 at? Ma ne bu dee jigéen, bis ba mu njëkkee gis deretam muy périodam rek, nga xam ne ci bis boobu tàmbale na am bakkaar ci waxtu woowule. Ma ne donte ne 5 at la am, donte ne 10 at la am, jamono bii nag lu gën a bari ci gune yu jigéen yi, ci seen 9 at wala ci seen 10 at la ñuy tàmbale gis deret, ndax seen gaaw gu màgg ak seen gaaw gu nekk mag. Bari na ku ñu naan kii jigéen la, mineur la, fekk wallahi du mineur, nekk na jànq bu yàgg, ndax tàmbale naa gis deretam, donte ne 10 at la am, donte ne 9, mat na ku ñu togg jëf. Danañ ko yen léegi ay jëfam, su baaxee, su bonee. Kon nag na xam ne bis boobu ci la nekk majeur, ci la nekk mukallaf, ci la nekk ko xam ne ku ñu togg jëf la. Bu loolu amut ci jigéen mu ëmb, jigéen mën na sëy ak góor te fekk booba tàmbaleegul gis deretam, waaye fekk.